Liggéey bis bu jot ba mu mat 7 fan, du lekk lu am ruu, du lekk yàpp, du lekk jën, du naan meew, du lekk beurre, lépp lu am ruu rek du ko laal. Bu 7 fan yi matee, aaju ju mu mën a doon suñu borom dina ko fajal.
Après yenn éclaircissement yi. Alors da nga wax lu ama am solo, parce que booy wax ak koo xam ne ki am na lu mu ci yërtu dafa, parce que li nga wax ci njeexitalu Yaasin mubiin yi juróom-ñaar la sooy doxi soxla, surtout que bi nga wax ne da ngay jël fàllaxeek naa si aaya bu nekk nga ruufale leen, wut reenu ngeer, kooku lu mu fekk ci yow mën na ko dindi pendant 7 jours. Alors dafa am benn ismu bu ma wax léegi, mooy ismu zaat, te mooy Allahu. Xam naa ni 66 la moom. Ak lu mu gàtt gàtt.
Waaw.
Wala ismu zaat boobu lu ngeen ci lu lan mooy fekk, lan mooy secret bi?
Waaw, dafa yéeme, ndax fi ne maanaam mooy jëmm, maanaam jëmm ji. Tur wi nga xamante ni tey jii ki tuddee boppam, exemple ki tuddee boppam Mansour, ñu naan ko Maas wala nangam. Xam nga Maas bi moom fi ne bu ñu ko doon woo tribunal du ñu woo Maas, tur ba rek la ñuy jaar.
Boo ci wax officiel bi rek.
Léegi nag tur officiel boobu noonu mooy Allahu, mooy bi nga xamante ni Yàlla moom boo ko ci wuyoo woowee mu wuyu la. Léegi nag Allahu dafa bari yoo xamante ne ni ay Allahu la. Waaye néew na luñ koy dégg, lu mel ni ay jël-jëlu, ay taka bi taka jaka biibu, ay bakk madu, yooyu yëpp boo ci calculer rek 66 la, Allahu la. Ay hayyaanu, ay ahlalu, yooyu yëpp ay Allahu la. Léegi nag Allahu mu doon loo xam ni képp koo xam ni bañ ngaa bëgg ngaa dund ci àdduna ba jóge àdduna doo am benn jafe-jafe. Maanaam waxuma ko nii ngir dama koo jàng ci ay téere, waaye lu ma tarbiyewu la ba gis ci njariñ. Ma door koy wax. Léegi boo jëlee 66 nga multiplier ko par 66. Mooy jàpp Allahu multiplier par Allahu. Da lay jox waniltu 4356. Léegi 4356 nga yokk ci juróom-ñaari Muhammadu. Muhammad mooy 92. Nga multiplier 92 multiplier par 7 mooy jàpp ahamun saxakun xalaxun yesun di 644. Mooy jàpp Allahu karimu razah. Mooy jàpp bismillahi kun fayakun. Yooyu yëpp ay 644 la. Léegi 644 boobu boo ko boolee 4356 day nekk 5000, 5000. Léegi nag 5000 yi képp ku Yàlla dimbali nga di ko liggéey guddi gu jot, nga xamante ni boo defee sa ñaari rakka jëlal saar yu la neex nga jullee ko. Boo noppee nga def astaghfirullah al azim 66, après nga def astaghfirullah ghafurur rahim 66, def astaghfirullah al azim lazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum 66, di def ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah 5000. Boo noppee nga tëje ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ummatihi wa sallim 92. Nga saxal ko, maanaam benn jafe-jafe àdduna moom dootoo ko am.
Boo ci dëkkee.
Boo ci dëkkee maanaam amul benn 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 jafe-jafe àdduna booy am. Lu mën a génn la, lu ñëpp mën a am.
Loo maye la.
Waaw, loo xamante ne ñëpp mën nañ koo am, kenn ku ci nekk war nga koo mën a am di ko liggéeyal sa bopp. Li warta génn du génn, liñ la war a déey it mën nañ la koo déey. Maanaam ci turu Yàlla. Nga xamante ne nii nag Allahu noonu la mel. Léegi boo xoolee Allahu 6666. Léegi 6666 moo nekk aayay alxuraan yi. Xam nga alxuraan 114 saar la. 60 isib. 120 nisif, 480 robo, 77 439 mots, 1 million 25 mille araf, 6666 aaya. Léegi 6666 aaya yooyu boo ko jëlee nga xool allahumma salli ala sayyidina Muhammad allazi huwa sanadisu rahmaniyati wa miftahul aqfali al ahadiyati al ilahiya wa samsul mushahadati al haqaiq al fardaniya wa kawkabil lawamihi al anwari rabbaniya wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Fi ne loolu ma wax noonu, salaatu googu 6666 lay jàpp. Moo jàpp xaddaxu xëy ni zaatika xayu tasaxasu zaqara faqara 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 si faqara faqara siisun. Nga xamante ni talsam boobu tamit 6666 66 la. Léegi nag Allahu li mu mën dafa bari. Allahu fi ne mën nga cee dugg xalwa. Xalwa bi mooy bi ngay def 236 muy kun fayakun, nga multiplier ko ci Allahu mu jox la 15 576.
Fi ne nit ki nga xamante ne nii dafa am aajo ju ko jaaxal, bu ko neexee mën na jël 15 576 ci Allah ya Allah ya Allah, di ko liggéey bis bu jot ba mu mat juróom-ñaari fan. Du lekk lu am ruu, du lekk yàpp, du lekk jën, du naan meew, du lekk beurre, lépp lu am ruu rek du ko laal. Bu juróom-ñaari fan yi matee, aajo ju mu mën a doon suñu borom dina ko fajal. Allahu liñ ci mën a wax dafa bari. Ki nga xamante ne nii même dafa am jafe-jafe yi am doom, fi ne bu dee jël allahu boobu di ko sikkar 66, di ko ëf ci ndox, di ko naan, moom ku jigéen ki ak ku góor ki, sunu borom dana leen may doom. Nga xamante ni yooyu yëpp alquran ak turu yaay Yàlla yi. Yàlla moom turam yu sell yi. Nee na sama tur yu sell yi woo leen ma ci, ngeen ma ci ñaan, ma di leen may. Kon nag nit ki lu mu mën a doon ci àdduna, waroo xalaat ni kenn mën naa faj sa aajo ku dul Yàlla.
Déedéet.
Yàlla moom mooy faj aajo yi. Léegi nag boo góorgóorloo ci sellal sa jëmm, xool bu baax li ngay lekk, xool bu baax li ngay xool, ndax jëmm yépp, maanaam cër boo gis ci doomu aadama rek am na lu muy rafetale, am na lu muy bàyyi. Am na bu maanaam bu fekkee bët yaa ngi ciy xool lu araam, xool googu ngay xool lu araam day am lu muy toqal ci sa biir xol. Léegi nag li muy toqal ci sa biir xol yooyu mooy wanal jeexital yi nga xamante ne ni moom la jaam bi di def. Waaye ki nga xamante ne ni sellu na jublu boromam, lépp lu mu ñaan Yàlla rek suñu borom mën na ko cee
Man na ko